Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di ziarawaat bu baax a baax rek, mbokki taalibe bi nga xamante ni ñu ngi topp ba léegi liggéey bi fii nga xamante ni mooy ci Njaañ. Bichri Art Pro TV ñëwoon fi fas yéene maanaam wane lii nga xamante ni moom la waa ahlu xasida di def. Waaye tamit ñu fekk fi beneen kuréel muy waa Revas ñi nga xamante ni daanaka màggal bu jot dañuy def dépannage gratuite, te it muy maanaam ci Sénégal gi yëpp. Waaye fii nga xamante ni mooy ci Njaañ, dañoo fas yéene jox ci ñu kàddu ñi nga xamante ni ñoo fi teew te it yor fi liggéey bi, ñu ñuy wax rek maanaam nan la ñuy doxale ñoom it seen liggéey. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaan rek nga wax ñu maanaam liggéey bi nan lay doxee fii ci Revas Njaañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi ziar ñëpp, di baal ñëpp ak tey baalu ñëpp ak. Waaw, Revas bi nag moom ni muy doxee, maanaam buñ ne suba la màggal ak jouru màggal ak lan demee màggal yëpp, maanaam képp koo xamante ni si Yàlla def na jóg nga ngir màggal yi, bon, nga dem ba ci yoon bi nga am benn ci ay jafe-jafe. Nekk nañ ay kuréel yoo xamante ni am nañ ay njaatige, am nañ ay kilifa yoo xam ne si ci seeni ndigal la ñuy tënku. Fépp fi fu waay toll, boo fi paanee ak loo mën a paan, maanaam da ngay woote ci numéro yi nga xamante ni si moom la ñuy joxe par trottoir. Boo ci wootee ak foo mën a nekk, dañ la fay fekk dépanner la gratuite nga dem. Waaw, loolu lépp nag mi ngi doxee ci anam boo xamante ni si ku ci mel ne Malick Sakho, sunu patron la, moom mi ngi nekkee ba Louga. Programme bi lépp ci moom lay doxee. Maanaam daal mu doon loo xamante ni si dañuy jàpp ne liggéeyu Serigne Touba la rek. Képp koo xamante ni si itam am nga ci yitte wala am nga ci lenn loo xamante ni si soxal na la nga war ci dox, kenn terewu ko kenn. Buntu la boo xam si buntu liggéey la, liggéey bi liggéeyu Serigne Touba la. Waaw, mu doon loo xamante ni si daal ñaan nañ daal képp koo xamante ni si yaa ngi dégg sunuy kàddu ak képp koo xam ne itam yaa ngi ñuy seetaan, lépp loo xamante ni si daal pas-pas la ak doxalin, lépp noo ci mën a jàppe rek nga jàpp ci mu gën a mën a jëm kanam. Waaw, mu doon loo xamante ni si daal liggéeyu Serigne Touba la. Lu ci waay def itam sa bopp nga ko defal. Ñun nag ñoo ngi fi buñ nee suba la màggal ak jour màggal ak lan demee màggal. Képp koo xamante ni si itam daal am nga pour gàllankoor dab la, ñaan luñ ko kenn nag. Waaw, foo mën a nekk rek boo ñëwee ñu dépanner la gratuite ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñoo ngi baal ñëpp àq tey baalu ñëpp àq.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu mel ne kàddu yooyu leer na nañ, waaye ba bëggoon nañoo xam tamit ndax da ngeen ciy jànkuwante ay coono wala ndax daanaka boo leen bëggee ku ci nekk fi mu toll nii fu mu munti toll rek daal leen di woo ngeen ñëw dépanner ko, ndax yéen maanaam am ngeen ay problème yoo leen ciy jàkkoonteel pour àgg ci ñoom ak yu demee noonu, ba xam am ngeen ko.
Waaw, maanaam jafe-jafe yi ñu ci am mooy yenn saa yi nga toll diggante boo xam ñi lay soxla day bari. Yenn saa yi lu man ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit, wala yaa xam ay nit yoo xam ne dañ lay soxlaandoo, ñëpp soxlaandoo la, pour nga mën a taxawu ñëpp day métti. Te itam mënoo rejeter kenn, foog nga jéem a accepter ñëpp. Problème boobu la ñuy faral di am. Waaw, mais leneen lu dul loolu moom coono biñ ci am moom sëñ bi jaral nañu ko. Waaw.
Waaw, loolu de moom tawfeex la, ndax daanaka moom liggéeyal Serigne Touba rek am solo, rawatina ci jamono ji nga xamante ni daanaka moom amul lulul moom, tey ñun murid yi amuñu lulul moom, muy maanaam màggal gi. Te it wax dëgg Yàlla liggéey bi ci waa Revas di def, daanaka ñi koy rafetlu bari na lool. Même koo xamante ne nekkul chauffeur wala ne yorul oto wala kii sax, maanaam mi ngi koy rafetlu, ndax nit paan ci mel na ci àll bi wala yu demee noonu, nga ñëw dépanner ko gratuitement, mu jëlaat otom dem, maanaam àgg fa nga xamante ni fa la jëmoon. Loolu moom tawfeex gu rëy la. Ñu ngi ñaan rek ci barkeb ku tedd ki, Yàlla na sëriñ bi defal leen ci tawfeex ak i ndam yu kawe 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 kawe. Kon di jaaraat ñëpp rek, day ñaanal ñëpp jàmm, te wax rek maanaam liggéey bi comme niñ koy defee saa su nekk rek. Kon day mel ne mën nañu war a yëkkati jotaay bi, tey ñaan comme niñ ko waxee sànq rek, ñu fekk ko ay at yu baree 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 bari te ñëpp ñëpp teew, ndax lii moom wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko daal, rafetlu nañ ko, ndax comme ni ñu faral di waxee rek, sëriñ bi moom amul leneen lu màggal gi, te it ñun murid yi amuñu leneen tamit lu màggal gi, te it lim am yëpp ci màggal gi la ko am, te lim ci wax kawe na lool. Kon nag képp koo xamante ne jëf nga ci ak anam boo ci mënti jafe rek, na la leer ne sëriñ bi dana la fay, te it sëriñ bi ak fayam maanaam nekkul fay goo xamante ni lu ndaw lay doon. Man nga koo liggéeyal as tuut, waaye tamit wax dëgg Yàlla bu la fayee rek nga rus. Kon nag Yàlla na sëriñ bi boole ñun ñëpp fay, te defal ñu tawfeex yi tawfeex, ñu fekkee màggal gi nga xamante ni ci lañ jëm ci barke Borom Tuubaa. Waaw, kon day mel ne sëriñ bi dafay bëgg a loolu ay kàddu rek ñu jox kii bi.
Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Waaw, li ma ciy wax rek mooy maanaam jànkonte yi ñu ciy àndal moom Da nga toog presque lu ma 3 jours wala 4 jours yoo xam ne doo nelaw guddi. Waaye fépp foo xamante ne waaye nekk na fa paan, boo wootee ci numéro yooyu, bu fekkente ne sa sori nga ñu tim, danañ la mën a wool koo xam ne jege jege na la, mu dépanner la. Fii ba Touba daal, ku fu maanaam paan wala fii ba Ndar, fu ñu wootee, même bu ñu boo ñu jóge wut tim, ñun danañ am moyen boo xamante ni danañ mën a woo mécanicien ba jege foofa, ñu dépanner la. Ñun nag liggéey bi ñuy def nii, seetluwuñ ci dara, liggéey bi Serigne Touba la. Waaw, ndax ñii koy def nii ci daayira xasaay boobu ngeen di dégg ci moom ci la nekk, ñun ñoo ko sos. Bay boo ñu ne la ñun ñooy jën yi te bu dee mbaar, ñun ñooy jën yi ko téye. Waaw, ci fas yéene nañ lépp loo xamante ne bii lu jëm ci màggal Touba gi la ak muy leneen ak leneen, fas nañ ci yéene def suñu kamtulaay kàttan ci barke Serigne Touba. Soxlawuñ dara nag, bëgguñu dara lu liggéeyal Serigne Touba. Waaw, yéen waa Njaañ nag moom, wax dëgg Yàlla moom, ñun moom mënuñu leen a fay, mënuñu leen a fay. Waaye wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba def lu gën a kawe ci seen jot, barke Serigne Touba.
Ndeysaan, jërëjëf, kàddu yi rafet na lool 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 lool, macha Allah. Kon day mel ne war nañoo mën a yëkkati jotaay bi, di santaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp rek, te di wax Ila Touba, incha Allah rabbi.